Bismillahi rahmaani rahim. Lii xasiid ak Sëriñ Tuubaa la gum tënke baati ab aaya ci Alxuraan. Alxaqu min rabbikum, dëgg mi ngi jóge ci seen boroom. Fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Waaye alxaqu min rabbikum la tënke xasiida gi. Xëy na dana ko mottali fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur, dana ko mottali ci geneen xasida. Waaye xasida gi mi ngi ko tënke alxaqu min rabbikum. Loolu li muy firi mooy dëgg jóge na ci seen borom. Kum neex gëmal, kum neex weddil. Inna nabiyana rasula ahmada xaddamahu man laa yazaalu samada. Sunu bi yonant ki nga xam ne mooy ndawul suñu borom di Ahmad, Yàlla mi nga xam ne képp ko am aajo ci moom nga jëm, kenn du ko jox mu lekk te mooy jox ñépp ñu lekk, kooku moo ko jiital ci kaw ñépp. Kon daal sunu yonante bii di Ahmad, Yàlla miy samat moo ko jiital ci ñépp. Lil Mustafa ma lam yakun wala yakun li gayrihi mimman lahu kun fa yakun. Yonante bi nga xam ne mooy al Mustafa di kuñ tànn ki, am na loo xam ne nii mbindeef mësu koo am te dootu ko am. Lim am nag mi ngi jóge ci Yàlla mi nga xam ne moom kun fa yakun, mooy nekkal loola daal di nekk. Suñ boroom mi amee loolu, ca la Mustafa mi amee loo xam ne nii kaneen mësu koo am te kaneen dootu ko am. Xaaza nabiyullahi ma laa ya'lamu illa alladi lawxu lahu wa qalamu. Yonente bi Yàlla bii daal làq na loo xam ne nii kenn xamu ko ku dul Yàlla mi nga xam ne moom yore lawxul mahfuz, yore xalima ga nga xam ne mooy bind ci kaw lawxul mahfuz. Yàlla mi moom lawxul mahfuz ak xalima ga jay bind, moom rekk a xam li yonente bi làq, li yonente bi am. Xaddama xayral mursaliina al mursilu alal jamiihi waqtafathu rusulu. Yàlla mi nga xam ne moo yebal yonente bi, moo jiital ki gën ci ñi mu yónni, moo ko jiital ci kaw ñépp, ci kaw yonente yi mu yónni yépp. Ki nga xam ne moo yónni yonente bi moo jiital yonente bi mu gën ñi mu yónni ñépp. Ñooñu ñépp nag wëlbatikuwaat topp ci ginnaawam xeeñtu ko. Xaddama ahmada ala riqaabi man madaw wa man yaati wa man fi za zaman. Suñ boroom moomu tamit moo jiital yonente bi teg ko ci kaw loosi gaa yu baax ya jiitu woon ak yi ñëw ak ñi nekk ci jamono ji. Kon ñëwey ñi teew ak ñi ñëw ñépp dafa mel ne yonante bi dafa taxaw ci kaw seenu loos. Loolu moo leen ëpp daraja, ëpp leen maqaama, jiitu leen, gën leen. Muhammadun salla alayhi llahu alal wara faddalahu mawlaahu. Muhammad moomu nag ginnaaw tudd naa ko, damay julli ci moom, suñu borom dolli koy teraanga. Yàlla mi nga xam ne mooy boroomam nag di buuram moo ko gënal ci kaw mbindeef yépp. Nabiyuna Ahmadu maa daanaahu abdun lada baaxin lahu adnaahu. Sunu yonente bii daal di Ahmad, amul kenn kenn kuy gam-gam leeg moom, benn jaam buy gam-gam leeg moom amut. Benn jaam buy gam-gamlee di tolloog yonente sallallahu alayhi wasallam ci fa Yàlla, fa Yàlla mi nga xam ne moo ko jegeel boppam amul. Rasuluna Ahmadu faaqa rusula wal anbiya faddalahu man arsala. Sunu yonente bii di Ahmad daal kawe na mbooleem yonente yi ñu yónni ak mbooleem yonente yi nga xam ne yónni wuñ leen. Suñu yonente bii di Ahmad daal moo leen kawe, te suñ boroom mi nga xam ne moo ko yónni tamit moo ko def mu gën ñooñ ñëpp. Basharani maharida Muhammadu salla wa sallama alayhi samadu. Yonente bi daal mi nga xam ne mooy Muhammad andil na ma xibaaru mbégte bu ànd ak ngërëm. Ginnaaw tudd naa ko nag, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne képp ko am aaju ci moom ngay jublu te mooy jox ñëpp ñu lekk te kenn du ko jox mu lekk, Yàlla moom maa ngi ñaan mu sotti ko ay teraanga, solli ko, sotti ko ak kóolute. Billahi lam yaati walaysa yaati mislum na Abdillahi zil ayati. Man Sëñ Tuubaa maa ngi giñ ci Yàlla ni ku mel ne doomi Abdullahi jii di yonante bi mësta ñëw te dootu ñëw ba mukk. Kitaabuhu kulla kitaabin nasaxaa wa innahu bi gayrihi lay yunsaxaa. Téeréem bii di Alxuraan moo folli bépp téere bu fi jiitu woon, te moom mooy téere bi nga xam ne laneen du ko folli, moom Alxuraan. Téere yi fi ñëwoon muy Injil, Tawraat, Zaboor ak yi ko jiitu woon yépp, lañ làmboo woon lépp, bi Alxuraan ñëwee lam cay saxal mu saxal ko, lam saxalut loolu lépp folli ko. Ndax mooy loi bi nga xam ne moo fi des, mooy àtte jaam ñi, ci la ñuy jariñoo, ci la seen lépp ne. Man raama fil xalqi nadira ahmada ajazahu man laa yazaalu samada. Képp koo xam ne dangaa bëgg am ku mel ne yonante bi, xool mbindeef yépp nga ne bëgg naa cee génne ku mel ne yonante sallallahu alayhi wasallam, suñ boroom ci boppam mi nga xam ne mooy samat moo naan la lii mënta ne. Suñ boroom moo lay wan loo xam ne ni da nga xam ne yow mii lii mënta ne ku mel ne yonante sallallahu alayhi wasallam. Kon yonante bi màgg na lool, waaye màggaayam yaa ngi koy gën a xamee ci Sëriñ Tuubaa mi. Kon képp koo xam ne aju nga ci moom, yonante bi moom wutoo, waroo koo wutal moroom, waroo koo fontoo, màggal rek nga ko war a def ak wormaal. Waaw, kon képp koo xam ne aju nga ci moom di ko yowoo, yonante bi moom ca kaw a kaw nga ko war a teg, màggal ko, wormaal ko, xam ne moo gën ñëpp. Te Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar moom rek la tegoon bëtam di ko liggéeyal, nekk surgaam. Kon ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye fii ci Touba Darul Karim Longoor. Jërë ngeen jëf, Yàlla na ci Yàlla nangu liggéey bi.